Jërëjëf ami chers fidèles internautes de Sénégal 7. Comme liñ naan bés bu ne day lépp bés rek mbaa muy fay bés. Tey boo leen gisee taxawaay bu rafet bi, dafa am lu ko waral. Dama dégg nag ci Olof Njaay ñu naan nit boo ko xamul na nga koy def rek, dafa fekk na mu la def moo tax. Te nit it li muy gënee moroomam buy sangu da ko du dindi. Tubarkalla, damaa toog ak séeréer bu nice, kenn du ko présenté, ak ki nga xamante ni mooy waa waali jàngkat yëpp, tubarkalla. Waaye sama ginnaaw ànd ak mbooloo mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo ànd ak Alima Ndione rien que pour defar surprise bu exceptionnel ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Tine alias Titi, ki nga xamante ni ñëpp ko bàkkee ne moom mooy lion bi nga xamante ni moo nekk ci la musique sénégalaise. Dañuy dox nànk diib daa dugg nag, ndax tey moom anniversaire am bi magu jàmbur daa tomb ak ñu nekk ci weeru koor, rawatina tey di laylatu xadr ñi nga xamante ni ñoom ñooy murit yi. Donc xam naa lépp daal day àndandoo doon tawfeex rek, waaye ñaari yow ciy sànni laataa ñuy dugg.
Tawfeex rek ni nga ko waxee, sant ak kontaan, am mbégte bu baax a baax ci Sénégal 7 mi fa Titi ak Aboubacry Samb. Ni nga ko waxee léegi, Titi ku ne xam na ni moom mooy day wax ni maay taalibe Cheikh bi bëgg Serigne Saliou. Taalibe Serigne Saliou mooy interviewé, waaye taalibe Seydi Aboubacar bii ñu jëli pour mu ñëw bégal taalibe Seydi Aboubacar ci biir dina neex daal.
Waaw, non, sentir naa ko, am na lu sama yaram yëg. Ah Abdou.
Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax, ni ko sama sœur waxee, di kenn ci man, di soxna Alima mu Serigne Babacar Sy. Ñu ñëw nag seet si nit koo xamante ne nit ku simple la, nit ku bëgg lu baax, nit koo xamante ne bëggul lu dul Serigne Babacar Sy. Ñu ànd ko moom bi mu ma wooyee ne ma sama xol laa bëgg ñu bégal ko. Gisuñu kenn, xamuñu kenn ku dul yow, ndax man damay faral di wax ne man maay cadeau Serigne Babacar Sy. Donc nag cadeau Serigne Babacar, comme dafa bëgg Serigne Babacar, Serigne Babacar Sy yónni na cadeau pour mu ñëw jox ko ko, incha Allahu rabbi.
Kon mbir mi leer na léegi. Sëñ Saliou mi mu bëgg it cadeau baa ngi asa ñu daal di wëyal. Mbaye Kébé, su baaxee dañuy dox nànk daal di jëm nag kër Titi, incha Allah. À tout à l'heure.
Rasulul hamidul hamidun wa muhammadun nabiyun sama fawqa simaka ini samiya. Yaa sopp Sëriñ Babacar Sy Malick. Wa dawatul uzma yuzallu bi zillihi yamono bila malni wa yamsil maasiya. Ana ku sopp Sëriñ Babacar Sy. Alima mooma woon ni ma naa la wayal Sëriñ Babacar. Sa maam Sëriñ Babacar Sy nee na yaa cheikhana yaa Ahmada Tijaani xutubul wujudi wa ni'matal akwaani. Sëñ Babacar Sy nee na xataa yara fii maa yara maa zaatara. Sa maam Sëriñ Babacar Sy nee na, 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 Ndey Faatu yow yaa bëgg Sëriñ Babacar. Sëriñ Babacar Sy nee na ala innahu xatmul wilayati aynuha fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati. Sëñ Babacar Sy nee na, Sëñ Babacar Sy nee na, Sëñ Babacar Sy nee na, man maa ngi ñaan na ñëpp déglu si barke Sëriñ Babacar. Yaa majma al baxrayni yaa lamal wudaa shamsul xaqiqati mal bal irfaani yabna rasuli wa xibba wa aminahu wa zari wa Cheikh Sidi al Ahmad Tijaani yaa ali al axtaabi wal axwaasi.
Wal awtaadi tural xawsana samdaani xutbul xaafi xayni baynal masriqi. Yaa leen gën, yaa leen man daa, seede leen loolo. Mbay daan nga, mbay daan. Aca lay lay la la lay lay la la, man de waaru naa, kenn du sëñ Babacar daan, seede leen loolo. Ndey Faatu Tin lay wayal, ana soppay sëñ Babacar Si. Aye mbay doomi garmi la, Mawdoy baayam, Daba Njaayay yaayam, waalo waalo bi mbay minti bi maxnaa o xutbul xa. Mbay daan nga, mbay, mbay daan. Aye kuy bañ feeñu way mbay, génnal réew mi demal, mbaa nga soobu ci géej gi, jën boo laal mu ne ba ma mbaya fi ne, seede leen loolo. Yaa soppu sëñ Babacar, ay waa yaa leen gën, yaa leen man. Aye kuy bañ feeñu way mbay, alima génnal réew mi demal, mbaa nga soobu ci géej gi, te sax jën boo laal mu ne ba ma mbaya fi ne, seede leen loolo. Ndey Faatu Tin lay wayal, mbay daan nga, yaa leen gën, yaa leen man daan nga. Ay ay yàlla la jox mayam, ata yàlla la jox maya, yàlla la jox mayam, yonen jox la ay sartam, a seex def la ci xo, seedele seede leen loolo. Ndeysaan mbay daan nga, mbay, mbay daan nga. Ay ca kii mooy xotobul xaafi xëy ni, ana soppay sëñ Babacar, nanu màggal sëñ Babacar, ku ko way taabi aljanna, ndax moo doon nu Maodo Si. Loxo yi Bakar rek dara man, loxo yi aram loo kumba caam fa wadd wele ma ca gaaya Sidi Abubakar mura caam way na mbay sey mura caam way na mbay. Aca alhamdulillahi zi xaasa cheikhura mooy xayrul wujudilla zi alahuma kii mooy naalal xiila yoo yo yoo naalal yoo yo yoo naalal nal manaila tamimil masaya yaa way mana loolu dëgg la fa mbay mil masaya. E ana ku sopp Serigne Babacar Sy? Ndeysaan, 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 loolu dëgg la fa mbay. Ndey Faatu Tin alhamdulillahi hada cheikhu rabbahu xayril wujudillah zi alaahu mawlaahu. Yaa sopp Serigne Babacar, Ndey Faatu Tin waay maana loolu dëgg la fa mbay. Samam ne rabba bila xalwa tina asqabo ana la xattasta amufa ya lallahi manaaw ye Cheikhul Khalifa neena way maana loolu dëgg la fa mbay. Aco def leen ni fii jadwa sama fee jadwa alima mooma woo ngir ma waayala fee jadwa. Ay waay Ay Cheikhu Tidiane Chérif na bay maamam. Ay waay, ku ma soppal sëñ Babacar, loxoy ca kaw. Ay waay, ku ma soppal sëñ Babacar, loxoy ca kaw. Ay waay, Xalifa Babacar Si jël na ndam la. Ay ca maam Xalifa Babacar Si jël na ndam la. Maam Xalifa Babacar Si jël na ndam la. Yow danga naan mbay doomi garmi la, Mawdoy baayam Daba Njaayay ya waalo waalo la, mbay min tiibi bax. Cheikhul Xalifa Babacar jël na ndam la. Ay ca maam Xalifa Babacar Si jël, ndeysaan. Ay ca maam Xalifa Babacar Si yehe. Ay ca maam Xalifa Babacar. Bilay umu xayre di soppe mbay, mooy pendal buugal tuubay, moo yor waañu Seydi Mbay. Eskay diine je sa maam Xalifa Babacar yehe. Ay ca maam Xalifa, maam Xalifa, maam Xalifa, maam Xalifa yehe. Ay ca maam Xalifa. Umu xayre di soppe mbay, mooy pendal buugan tuubay, moo yor waañu Seydi Mbay. Eskay diine je ay ca maam Xalifa Babacar yehe. Ay ca maam Xalifa. Yow danga naan taw jal jalalatin sabaran xalbukum saliman yaa mujibal xawmi soodin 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 wala baaya. Ay ca Mamadu Mansoor, Alaaji Mansoor mooy baayu sëñ Mbay Mansoor. Ñaanal leen, ñaanal leen ma Mansoor yehe, baayu sëñ Mbay Mansoor. Alimatu araftul wara sarxan wa xaraban waraara kamesebatal man way leen feesa. Moo dama ne isa sabaxal akwaanu yawman. Moo dama ne isa sabaxal akwaanu yawman. Isa sabaxal akwaanu yawman. Isa sabaxal akwaan. Isa sabaxal akwaanu yawman. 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 Isa sabaxal akwaanu yawman ila al-ula yakunu imaman fi lwara walwara walwara walwara. Mamadou Mansour, Alaaji Mansour mooy baayu sëñ Mbay Mansour. Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke sëñ Babacar. Alima, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan. Chéri, may ma tuuti ma mën a génn. Ñoo ngi ziyaar bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Joyeux anniversaire. Ndeysaan, ngi ziyaar bu baax a baax. Est-ce que duñ ko bàyyi mu dal tuuti?
Waaw.
Jërëjëf. Mu mel ne liñ doon xaar ak li ñu bëggoon am nañ ko, parce que dafa mel ne nag surprise bi mat na sëkk, macha Allah. Ay larmes de joie génn na fi, réaction yu positive génn nañ fi, te lii rek la Alima bëggoon, ànd kook rakkam Abou Bakrin. Waaye nag ki nga xamante ni mooy sunu lion kontaan na, parce que li nga xamante ni liñ naan bët li mu gis rek doy na explication. Gis nañ rongoñ tuuru na, xolam sedd na, waaye du ñàkk nag am na ay kàddu yoo xamante ni bëgg na koo yëkkati jëmee ci loolu. Xamuñu sax ba xam dina ko.
Ko mën, est-ce que dina ànd ak jooyam déet, waaye lépp lu mu ci mënti doon, ñu dañ koy recevoir ak bonheur ci kàttanu Yàlla. Ndeye Fatou, joyeux anniversaire! Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex, sutura. Taalibe Serigne Babacar bu wér la, waaye comme it dangaa bëgg Serigne Saliou, man ma ñëw indil la sama bopp cadeau, comme ni ko Abdou waxee sànq ci biti. Alima, donc dañ koy bàyyi rek mu daal di joxe ay kàddoom moom tamit.
Ah, merci. Maa ngi kontaan trop di nuyu ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp laay wax. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Mohamed, sangu sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari wayjur, di sant sama famille yëpp, ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit samay doom, sama jëkkër, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi may jàppale. Di nuyu aussi sama staff. Su ma nee staff mooy ñi may liggéeyal, ñoom Alain, ñoom Lamine Thiam. Musiciens yi aussi, bàyyiwuma kenn. Fan si tamit, comme ni ma koy waxee rek, Yàlla moo ma boole ak ñoom, ñu bëggal ma seen bopp te Yàlla tax. Bërki démb, démb, tey soog a ñëw, gëm ma, bëgg ma, fonk ma, faale ma, itaal ma it. Lu ma nekk ñi ngi ci, lu ñu yëg ne maa ngi ci sax, dañu koy jël téel ko seen bopp. Dañu dem ba léegi dootul famille, parce que mooy li ma chaque jour rek, Yàlla moo def Sénégal gi ma juddoo, yaroo fi, suñu borom tàbbal ma ci xoli doomu aadama ak awa yi, ñu bëggal ma seen bopp te Yàlla tax. Loolu dem ba jéggi frontières yi, laal Afrique gi yëpp, laal tamit Europe bi yëpp, laal continent yëpp laay wax. Ndax it am na ci ñoo nga xam ne xëy na sax li may wax xawmuñu ko. Léeg-léeg su ma woyee sax ñu laajte lan laay wax, ndax cofeel gu ñu am ci man te duñu xam sax lan laay wax. Waaye loolu yëpp dama koy sante Yàlla, sante ko samay wayjur, sante ko nag Sénégal, ndax nag suñu nee Sénégal mooy dajal nañu, ndax mënuñu lim. Tey jii yéen ñëpp ñi fi daje ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Surprise bi rëy na ci man te tàmm nañ ko def ak man, parce que li may wax toujours rek, man bëgg naa di def surprise, waaye man xajuma ci surprise. Man moom bu ma kenn defal surprise, ndax mënuma ko. Sama mag bi léegi la ma koy tooñee naan ma ñoom xanaa xamuñu suñu ma laajoon ay paan la ñuy wuti, ndax yow nga xam reetaan sax da ngay reetaan di jooy. Donc ma di ko sante Yàlla. Ñoom ñëpp tey mënuma lim, parce que kenn ku ci nekk ak ni nga mel ak man. Kenn ku ma ci toogal danga naan moo la gën a bëgg. Mënuma leen fay nag, rawatina nag Alima mii di seen mag, Soxna Ndour di seen mag, Boubacar Jàmme di seen mag, ak ñeneen ak ñeneen, mënuñu lim. Ndax tey ñi bëgg Titi bari na ci ñoo xam ne tey dañu ñëw uuf Mifa bi yëpp, njaboote leen. Balaa may jug sax, ñoom ñii ñoo njëkk a taxaw lu Mifa bi soxla, lu Mifa bi na nangam, ñu ñëw dugg ci, saf ci, ànd ceeg tamit siwi Abdou Karim Diop, ñoom Gakku Souleymane, mënumaa lim xale yëpp, xale yi jak saaw yeeg ku ne, parce que bu ñu limee sax dañuy juum. Ñu bëggal ma seen bopp nag, am fu ñu ma teg, ma sante ko Yàlla it. Ndax it foog naa ni maa fi nekk artiste bu nga xam ne damay toog 2 ans doog a def produit. Heure bu ma ko defee day mel ne léegi lay doog a génn. Te gis nañu léegi musique bi 6 mois sax nit def dara génne, un an sax nit def dara génne, waaye man damay jël sama temps. Ñoom aussi ñi fekk si ma ci loolu, ñëpp gis nañu def nañu produit boo xam ne tey amul produit bu ko dàq Sénégal, muy Baye Karim bi. 10 son la, benn son bu ne it la, waaye jàmm bi yow bëggal, waaye Yàlla mooy dogal. Dañu ko génne même pas 3 mois sax, ñëpp gis nañu li amoon ci dëkk bi. Pandémie bu nga xamante ne bi kenn xaaru koon suñu àdduna, loo xam ne tey ji moo taxoon mu tënk ñëpp, ku nekk toog, waaye terewul tey laa gën a nekk ci xolu doomu aadama ak awa yi. Xaw ma nu ma leen di def, lu ma yëkkati ñu ñëw, lu ma ne nii ñu xelal ma laal yoon nangam siwi moom Abdou Karim ak ñi ci des moom du ma lim, ndax wax bu yàgg bu yàggee yaa ma gën a xam. Dañuy daw ndax man affiche ñi ngi ci baliya, t-shirt, mbaxane, Alain Texera, téléphone yi, ñoom ñëpp ku ci nekk tey. Moo tax da ngay dem ba dootu amatul sax présidente wala adjoint wala nangam, ñoom ñëpp ñoo yem ci man. Tax ba tey diaspora bi wàll si, tax ba tey ku fu waay nekk tiitaroo seen artiste ci ñoom ñii la, parce que ñoom ñoo jàpp te wa bàyyi kenn kum ci mën a doon ak ni nga bëggee Titi yi. Loo leen wax te waxoo leen Titi yi, waxoo leen dara. Kon man mënuma leen fay, du ma def lu dul bàyyee leen ak Yàlla. Kii nag moom sama genn wàll la. Waaw, moom sama genn wàll la, ndax it Yàlla moo ñu boole yàgg na. Te ci musique bi la ma xamee, gis ma, bëggal ma boppam comme ñëpp, fonk ma, téye ma, ñiy jokkoo loo xam ne xam nga léeg-léeg Fans da ngay dem ba da ciy nekk loo xam ne dafa mel ne yaak nit ki yéen a bokk ndey ak baay. Ñoom ñëpp tey kenn ku ci nekk séq na ak yow loo xam ne dafa mel ne maak yow ñoo bokk ndey ak baay. Man sama anniversaire defe naa bii mooy deuxième fois bu ma ko mos a féete sax Sénégal. Pour la première fois bi ma ko njëkkee def à ce temps maa ngi woon Mariste. Daf ñu ëppoon doole ba on pouvait même pas sax xam lu ñuy def nit yi. Yàlla def bon ay année du ma doon nekk Sénégal. Année bi passé ak bi ko jiitu laa nekkoon Sénégal. Boobu temps Covid 19 bi ñëw, coronavirus bi, ñuy def couvre-feu, kenn du mën a génn dem ci keneen. Tey aussi nag suñu borom dogal ko ñu ñëw, ñun ñëpp ñu fekk ko, yàlla bu kenn manqué. Suñu borom nangul ñu suñu koor, bàyyi ñu fi suñu wayjur yi tamit yi nga xam ne it bu du woon ñoom it kon am na xame du am, wala kon Titi du mën a ñëw Sénégal ba am fi li ma fi am tey. Man Sénégal su ma tëddee damay nelaw ak fépp fu mu mën a doon, ndax suñu borom def na doomu aadama yem ba bëgg la seen bopp. Ku ne am Titi yee indil dafa neex, lu ne lañ may defal ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñëwuñu sax. Tey jii ku ñëwoon da ngay foog ne lii dañ ko yëgal, yëgal ma ko kenn. Ñoom ñoo jël date bi dugal ko seen biir xol. Ñoom ñoo bëgg Titi yee def ma seen biir xol, di ma nemmeeku, di ma seet. Man damay fàtte date bi sax, pour te dire ne même.
Kon tey yëgoo ko sax.
Non, pour te dire que ne da ngay dem ba dafay naturel sax ci yow. Ñoom ñoo la koy fàttali. Yow mi ko moom sax ñoom ñoo la koy fàttali, parce que tellement que bëgg guñ lay bëgg ak téye guñ lay téye. Muy ñoom ñëpp alim ma woo soxna mënuma lim. Parce que boo limee sax am koo bàyyi. Di nga lim am koo xam ne fàtte nga ko, du ma lim. Waaye yàlla mi nga xam ne nag moo ma boole ak yéen laay wax. Dama koy ñaan mu fayal ma leen, ndax man mënuma leen fay. Waaw, yàlla mi nga xam ne nag moo ñu boole, dama koy bàyyi mu fayal ma leen, man mënuma leen fay. Ndax it tamit jàpp te bàyyi gar mi moo ko mën. Ba ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Du tey, du bërki démb, du lenn. Dooleel ngeen ma, siggil ngeen ma, lu ma woote yéen a ciy jiitu. Damay dem ci yëfu jàmbur sax, ñoom ñu yëkk ñëw dooleel kooku. Te loolu dafa neex. Te fii Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Artistes yi aussi même chose. Su ma limee damay juum. Ñoom Ngaaka Blindé, ku ne mi artistes yi ba ci musiciens yi liggéey ak man, ku ne na nga def vidéo, ñi ngi ko dugg ci Facebook bi, xam nga dugg ko ci TikTok yi, mënumaa lim, su ma limee fii lay noor. Sama xarit yi nekk Europe que de même, amul ku bàyyi, du mag du ndaw, kilifa yi tamit noonu, du ma lim. Te ñoom ñëpp tey ku ci nekk it sànni nga ma ñaan. Kon maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi encore comme ni ma ko waxee woon, di leen gën a santaat, mënuma leen fay. Ànd bi rafet na, yàlla na ko suñu borom dooleel, ndax bëgg geeg yëg gi tey bésu koor la. Su leen neexoon nga ne dama am jëkkër, ngeen dem toog defal seen jëkkër ndogu. Su leen neexoon ñii ne seen waajur yi duñ leen bàyyi ñi dem toog fa, mais ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen soxla.
Ndeysaan, xam nga Mbay, massa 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 Mbay, lii ku ko gis xam ne xol moo sedd. Te ñun lii rek la ñu bëggoon, doomu aadama buy bëggal aw askanam, en retour aussi askanam dafa war a wëlbatiku di ko bégal. Ñun loolu rek la ñu def, àndandoo ak sunu mag ji ak ñoom Soxna Ndour ak Abou Bakrin ak ñi ñëwul ak ñi fi nekk ñëpp. Donc dañ koy ñaanal rek lu mu mën ren yàlla na mën lu ko ëpp déwén, ci barki Nabil Moustapha, ci barki Serigne Saliou, ci barki Maam Abdou. Lii rek lañ ci bëggoon. Yaay ñu gis ko sànq moom it mu kontaan, lii mu def la def daal tur ay xéewal. Alors Alima, du ma fi jógee te yow du ma la bàyyi nga daal ci yëkkati say ay kaddu, après ma jox sama mag ji, ndaxte lii dafa rafet. Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko dalay leer na ci xol la ko jëlee, te ci xol la delluwaat, ndax fii kenn ku nekk sa xol dafa sedd. Dañu koy ñaanal, waaye dama lay bàyyi rek yow it nga yëkkatiwaat say kàddu, ndax waxu waxaat sax wax la bari wax la, waaye yow moom dañoo tàmm say kàddu ci Titi, macha allah. Donc dama lay bàyyi rek nga joxe sa réaction par rapport ak surprise bi ak noo ko manigancé tamit, yow sama mag ji.
Macha allah, Thiat, kontaan bu baax. Ni mu waxee moom, xam nga nit ku nekk mën ngaa àbb lu ne, mën ngaa jënd lu ne, mën ngaa luye lu ne, ba mu des ay nit. Waaw, ay nit kenn du leen luye. Te li muy wax saa bu génnee, sénégalais yi xam ne am na ñu nekk ci ginnaawam. Sànq bi ngay introduire da nga ne koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Dafa def macha allah tour du monde ci musique te yëgul succès. Man bi may xamanteeg moom nekkuma rajo, nekkuma télé, loolu xam nga yàgg na. Donc te li mu wax léegi, ku mu toogal da nga yaakaar ni yow la gën a bëgg. Donc lu ñun lu ñu def lu dul ñaanal ko. Choumi daf ma woo ne ma dañ ko bëgg a defar surprise, mais bu ñu sañoon Aboubacry Samb mooy ñëw. Man leen sama frère la, sama xarit la, dinaa ko mun ma est-ce que dina ñëw? Ma ne ko coupeel, Abou day ñëw incha allah. Abou bi ma ko woowee mu ne ma barki Seydi Aboubacar, boo toogoon ba ci bis bi nga woo ma ne ma ñëwal, lu ma jàpp dama koy bàyyi, damay ñëw. Donc moom itam yàlla na nu ko yàlla fayal. Waaye kii moom kenn la ci ñun, Dañ koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, 100 at yu teg 100. Ma damay wax ni dafay am yenn affaire yoo xam booy wax di wax chaque jour day jur cat. Waaw, ku ne xam na yaa ko catu, yaa ko catu. Titi, Sénégal yëpp a ngi lay ñaanal nga gudd fan, ànd ak wér. Li la daam seen waxoon Grand Théâtre la ñuy wax, yaa ngi seral suñu xol yi, yaa ngi bégal suñu xol yi, yaa ngi defal suñu xol yi. Yal na Yàlla seral sa xol ci barki Seydi Aboubacar mi nga doyloo. Ñu ñëw ànd ak waa cercle des VIP ak mi fa Titi ñëpp. Lii yàlla na doon 100 at yu teg 100. Saa boo génnee gën, waxoon naa la ko, naa la ko waat, saa boo génnee gën, waaw.
Tubaarkàlla, ndax moo fi woy sax gën gi dëkk. Tubaarkàlla, non, léppay baax ci kàttanu sunu borom. Waaye Abou dafa ñëw yëngal ñëpp nag, jooyloo sama yaay, jooyloo mère yi fi ne yëpp, waaye jooyloo Titi. Abdou, bëgg naa ni ngay def nit ñi muy doon nànk, ndax tubaarkàlla, xam nga bu dee ñoo xamante ay dañoo gëm sëriñ bi, bëgg ko te jël seen lépp jox leen ko, yow it nga leen di bëggal, nekk koo xam ne bi nga génnee ba tey loo def mu doon it. Tubaarkàlla, dama lay bàyyi rek yow tamit nga daal di joxe say kàddu par rapport ak sa jigéen mi nga ñëw defal ko surprise.
Waaw kay, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla guddal fanam, Serigne Mountakha, yàlla na Yàlla guddal fanam, ak mbooleem xalifa yi ci réew mi. Bu ko defee itam Yàlla defal ñu loolu, may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram. Dañuy am mbégte bu baax a baax. Dañuy am mbégte bu baax ndax ni ko Alima waxee, daf ma woo, te ku ne xam na ne weeru koor nu dañuy xat, mais lu Yàlla nammal pour mu am rek, par la force day am. Mu woo ma ne ma sama xol day anniversaire, waaye je suis présidente bi dafa bëggoon daal yow nga ñëw. Ma ne ko Alima, mu ne ma naam. Ma ne ko su ma toogoon ba si jour bi boo ma wooyee dinaa ñëw, parce que boroom xol bu baax la. Alima nit ku tedd la, Alima nit ku gore la. Li tax ma ne ko su ma toogoon ba si jour bi nga woo ma ma ñëw, mooy daf ma wóor ne cofeel gi muy wax ci Serigne Babacar Sy am na. Mu wóor ma ni tamit Titi mi cofeel gi muy wax ci Serigne Babacar Sy am na. Moo tax ma ne ko bu ma bàyyi woon ba si jour bi nga woo ma dinaa ñëw. Ndey Fatou wax na ko léegi, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, ñoo ñu nekkal ci beneen côté bi, ñun ñu nekkal leen ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tey bu ayee ñoom ñu woo ma ne ma ñëwal, war naa mën a ñëw ngir cofeelam ci Serigne Babacar Sy, bégal soppe yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Waaye ñu ngi leen di dénk, ñu ngi leen di dénk ngeen gën koo jàppale, ndax nga jiitu ay nit topp sa ginnaaw dafa metti. Dëgg, ànd bu dëgg rek mooy mën a tax mu continuer. Te man fi ma toog yëg naa ne bëgg ngeen ko, mais gëm naa ne ci barki Serigne Babacar Sy moo leen gën a bëgg. Ah, ñun nag tey la Yàlla dogal suñu gisee, ndax xëy na moom ci télé bi la ñuy gis, ñun itamit ci télé bi la ñu koy gis, waaye ñu ngi ñëw ngir yeesal ak feddali cofeel gi nga xamante ne am na ko ci Serigne Babacar Sy. Dama toog barki démb ba toog ba 2 heures du matin, 2 heures 30, fekk ma war a waaj benn programme Zac Mbao. Ma jékki-jékki sama yaram tàng rek, ma ne tër daw Tiwaawan, ne ko maam, la ma la doon wax rek daa lay wax, soppe yaa ngay bëri, teraanga yaa ngay bëri, ñi ñi may gën a bëgg, waaye Yàlla la ma la waxoon rek, fépp fu ma nar a dem Serigne Babacar Sy Yàlla nag ma fa orienté. Kon tey bu ma fi ñëwee damay jàpp ne la ma ñaanoon ne ko man Aboubacry du nekkul lu spécial. Aboubacry benn nit la rek boo xamante ne Serigne Babacar Sy tax ñëpp xam ko. Bu ma fi ñëwee moom moo tax. Kon Titi, na nga jàpp ne cofeel gi nga wax ci Serigne Babacar, Serigne Babacar Sy seesi na la, ndax man damay faral di wax ne cadeau Serigne Babacar Sy laa. Beneen bi ci topp, li ma gën a neex mooy bi ma ñëwee tey, sa taalibe daan naa ko gis ci télé bi, waaye bi ma ñëwee tey sa taalibe la ma gën a leer. Parfois nga dem ci bërëb ñu ne la pourquoi nga way te ña fa nekkoon seen cheveux yaa ngay feeñ. Parfois nga dem ci bërëb ñu naan la lu tax nga way waaye seen jiin yaa ngay feeñ. Waaye ba ñu ñëwee fii ne bërëj bett la, li nga njëkk a def mooy da nga muur sa bopp ngir wormaal tagg yonent bi.
Waaye ngir wormaal Serigne Babacar Sy. Loolu nag nga def, yal na la Yàlla wormaal, yal na la Yàlla suturaal, yal na Yàlla yokk say daraja. Ndax nag saf nga àdduna, waaye maa ngi lay seedeel ni jëmm ji ku la bëgg la, jëmm ji ku la fonk la, jëmm ji ku la yëg la. Ba ngay tuur xéewal, moom ca lay tuur xéewal. Lanu bëgg a wax yëpp nag mënuñu ko wax. Caat, dañuy am mbégte bu baax. Bés bi réussir na. Lii dañu la bett, mais bu ñu la bettul woon, yaakaar naa dana demee neneen. Ndax bu ñu ko waajoon dana demee neneen. Te comme ni nga ko waxee, ñun dañu bëgg a xaw a wàññi tuuti di jooyloo mag ñi, di jooyloo. Ah, tey mi faa titi bi yëpp, wax dëgg Yàlla, jooy nanu. Jërëjëf, ñi nga am mbégte bu
Tubarkàlla, mag ñee ko wax, nee nañ xarit day gën doomu ndey. Tubarkàlla, tey lii da ko wane, ndax képp ku baax rek teew na fi tey. Dañuy amaat mbégte bu baax. Man nag sama papa damaa yónni ci yow, ndax bi ma ko Alima waxee, day magum murit moo xam ne da cee boole doonub géwal. Tubaarkàlla, donc bu waxee rek nga daanoo. Yàlla dimbali ko nag, wax dëgg Yàlla, fépp Sëriñ Tuubaa mas a def daara teg dafa tànkam. Waaye dana ma caat, ma ne ko ah, mu ne ma xam nga Titi lu tax fu mu dem daan? Ma ne ko ah, mu ne ma daane ci li mu war, li ko war. Te boo nekkee ci li la war, li nga war a ñëw ne la war ma. Tubarkalla, macha Allah. Kon moom it moo la njëkk a bëgg. Ak Sata, ku tudd Sata nekk sunu kër, moom it ku la bëgg la, di sama rakk, di sama xarit. Macha Allah, moom mooy ko amul noon, mooy ki amul noon. Macha Allah, man personnellement ma bëgg la lool. Wax dëgg Yàlla, yàgg nañoo bëgg gise bi ak sama mag ji Alima, waaye tey la ko sunu borom sottal. Dañu lay ñaanal rek nga yegg na yoon ci barki Nabil Moustapha, ndax wax ji mën naa bañ a bareeti. Kenn ku ne wax na li mu sentir, lépp luñ lépp looy yóotu rek, sunu borom Yàlla na la ko yombalal. Bàyyi la ak say nit, bàyyi la ak say xame, bàyyi la ak sam xel, bàyyi la ak sa wér ci barki Nabil Moustapha. Alima, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci seen sama mag ji.
Moom dafa di taalibe Cheikh bu bëgg Serigne Saliou.
Waaw, dégg nga loolu.
Man ma doon taalibe Cheikh bu bëgg Serigne
Waaw, loolu la fa laa naroon jëm de.
Te ku ma xam-xam ma ci modéré.
Fa laa jëm de.
Taalibe Serigne Saliou way interview. Léegi nag Titi.
Waaw.
Borom jàppandal.
Dégg nga lii.
Borom lagan ak ndookaan, borom daaray njurul. Ñaari taalibe Serigne Babacar Sy Malick, Ndey Faatu ñoo fas yéene way Serigne Saliou. Borom jàppandal xabaan. Borom lagan ak ndookaan, borom daaray njurul. Te iji si suuf si la yéeg. Kii le yor ji koy Cheikh Bamba ak booleeg bu Moustapha. Ndey Faatu Tin Serigne Saliou. Laa ilaha illallah, Mbàkke bëgg naa. Tey ji ci suuf si la yéeg. Kile yor ji koy Cheikh Bamba ak booleeg bu Moustapha. Ndey Faatu borom jàppandal xabaan, borom laa gën ak ndukaan, borom daaray njorol. Ndey Faatu borom maylul mara. Sëriñ Saaliwo, laa ilaha illallah, Ndey Faatu bëgg nañ.
Aja, ñëpp nee nañ nga fayu, fayul, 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 fayu moom faaw mu am nga defal ko taalibe Sëñ Saaliw.
Ma doom Serigne Saliou taxul door naa la, dama bëgg nga fayu.
Dégg nga li kenn mënu si dara. Aja, kenn mënu si dara, kenn mënu si dara.
Yéen ngeen jooyloo ma ba pare bëgg ma waye.
Ah waaw, mais kenn mënu si dara. Asa, ñu déglu rek, ñu déglu. Dañ koo tooñ fi mu ne nii, day war a fayu. Waaw, ah, bu tooñ na la, nee na nga fayu.
Xam nga sama xol bu tooyee trop du ma mën a way.
Waaw, fi mu ne noo ko waye baax.
Ndax ne woon lil xaadatil ujur wal masaaliw, dooraat naa la fayul.
Waaw.
Léegi lii lu ci waay man fayul.
Ki neexal guddi gi neexal na ko ba pare. Maa bëgg maam Babacar Si, doyloo ko. Nee naa ko maam, bu ma jàqee ba jonook yow, lu ma la ñaan Yàlla may ma ko. Kenn du borom bona kaare ba ci man. Suñu maam mi newoon suma rusuloon suñu borom, man ku ma wóot naa la wiise, man mën naa seddi loolu. Maam Khalifa Babacar Si, fu ñuy jëleeti? Man barki dem rek nit na Sénégal dañoo war a dolli sant Yàlla, ndax bu dee juróom-ñaari buntu kër la waru muy fukk, muy fukk ki juróom-ñaar, Yàlla may nañu lu mu mayul beneen réew, ndax suñu maam yee duñu lekk, duñu naan, dañoo doylu diine ji, dañoo doylu Yàlla suñu boroom, wéetal nañ ko. Ñu ñàkk xooluñu ko, ñu xiif seetuñu loolu dul dëggal baatu laa ilaaha illallah. Ba tax tey ñu judd ci taataan, ñun mënuñoo fay suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu tete tete ñu ngir ñu xam kuy yonent bi, tete ñu ngir ñu gën a napp ci Seydina Muhammad. Borom baritu uur baa nga nabi man.
Yeewu na, yeewu na, noo yeewu na.
Def lu dul way, ndax man Yàlla ma yéena ma wayal, jànguma ko, doon ma ko. Kon tey su ngeen bàyyee soxla yeeg ite yi ñëw sama jëmm jee, man kontaan naa. Alima ñoon siwi, yal na leen Yàlla fay mbaax. Boobook tey lekku leen naanu leen ndax sama jëmm jee. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasulillahi, maam buy maa bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg waa këram, bëgg maam Saliwoo borom nduka. Fu ñuy jëleeti, fan la ñuy jëleeti borom njàppandal, fu ñuy jëleeti aka maam Béthio Thioune yaakaaroon njumbambam mi, fu ñuy jëleeti maam Saliwoo, maam foo ne ci man yee Yàlla la ah maam Saliwoo soxla muy riiti ak i xaalab daal, ndax wii wi laab na ni suñ ko defaree ba mu baax mayet ko taalibe. Foo ne ci man, foo ne ci man, maam foo ne ci man wiyee li Yàlla la. Jib naa, jib naa, mënuma nelaw ndax sama xol benn ci Rasulullah. Man jib naa, jib naa, mënuma nelaw ndax sama xol benn ci Rasulullah. Bëgg naa leen, man bëgg naa leen, ndax fu ma mën a ne ngeen wiisi ma. Bëgg naa leen, sopp naa leen man, ndax lu ma woote ngeen wiisi ma. Munu ma nelaw man ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma bëgg na bee lu waay jàpp na bee gën fu ñuy jëlee ci leeram lañ ñu meññee tàndar ma jàgg na neex na bi. Lu waay jàpp na bee gën, man de jàpp naa la, soxlatuma jàpp leneen, ndax su ma jàqee na bi taxaw, man su ma jàqee maam Babacar Si taxaw, man su ma soxlaa Serigne Touba Xaadim Rasulullah, maam Sali wuyu ma. Man jéem naa, jéem naa, mënuma nelaw ndax sama xol benn.
Rasulillahi. Jéem naa, jéem naa, waaw, ndax suma xel ne ni ci Rasulillah.
Waaw, macha Allah. Non, neex na ba noppi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Alors ñu noppi tuuti, ñu noppi tëj, ñu noppi tëj, s'il vous plaît. Aca, ñu noppi tëj. Aca. Ndeysaan. C'est bon, c'est bon. Ah, jërëjëf. Kon nag dégg ngeen lépp li nga xamante ni yëkkatiku na fi rek, doon ay kàddu yoo xamante ni kàddu mbégte la, kàddu xol yu sedd, réaction yu positive. Xam nga man dama naan lépp lu ma fekk ci lu baax am naa ca parole, tubarkalla. Waaye lii ku mu seddul sa xol, dara dootul seddati sa xol, parce que àddina defante lu baax, waxtaan ci lu baax rek am solo, mooy jëmale àdduna kanam, mooy jëmale lépp ci àdduna kanam. Man nag ma lay indil kàddu yu ak seede ak cofeelu Soxna Ndour, sa xarit, sa doomu ndey, sa jumelle, comme ni ko Alima doonee, parce que wax dëgg Yàlla man dey biir na ma ne yow rek la bëgg, comme ni la Alima bëggee, comme ni la waa cercle VIP bëggee, comme ni la waa Mifa Titi bëggee. Wax dëgg Yàlla, wax na ma ko ma dégg, jëf na it ma gis. Ba ma ko xamee ba tey photo profil am yaa ci mës a ne te dara mënu koo dindi. Donc dama leen di ñaanal seen ànd bi rafet, Yàlla defal leen tawféex, musal leen ci cat ci barki Serigne Touba. Bàyyi la nga tàggoo rek nag, ñu bàyyi la ndax sonn nga.
Déedéet, sonn ñu, sonn ñu. Mbégte kenn du ci sonn, teraanga kenn du ci sonn. Comme ni nga ko waxee rek, lii la ñu xam te lu rafet rek moo rafet. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko tàmbali tamit nag ci Chiwi nag, nga xam ne moom tamit comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Waaw, moom. Waaw, vraiment sama rakk la, bëggal ma boppam te Yàlla tax. Du lekk du naan, ndax it nit it nee nañu bu rombee bunti kër yu bari ñëw dugg sa biir kër rek parce que daf la bëgg. Daf ma bëggal boppam te lépp it tàmbale ci laps, comme li may wax chaque jour rek, ndax ku fàtte démb bëgg a indi tey du rafet. Lépp laps tàmbali ko, ñëw gisanteeg Abdou Karim na ko vraiment dama bëgg Titi pour ñu def fans club. Yàlla doxal loolu di dox di dox ba Yàlla def muy jàngi dem Ndar, mu ne ma damay jël affaire teg ko ci loxo Chiwi. Chiwi tamit ba mu ko jëlee ba léegi macha Allah dafa yokk wàññiwul. Waaw, du lekk du naan, li ngay def yëpp yëg naa ko, li ngay wax yëpp yëg naa ko, li ngay defal xale yi gis naa lépp. Kon loolu bu Soxna Ndour ñëwee di ci def, bërki démb la ñëw yónnee teraanga bu ne, Boubacar Diame mi ngi Europe, teraanga bu ne, ñoom papi même chose, waa Nouakchott tey ci suba ci mujj, waa Banjul yi tamit noonu. Kii moom li ma la wax rek, moom it dama koy bàyyeek Yàlla, mu ñëw jël tey cercle VIP ak Mifa boole leen ñu nekk benn, dafa neex. Alima mënu ma ko fay. Ñu bare foog nañu ne am na sax ñoo xam ne demoon nañ bi bàkkaar, foog ne damay fay Alima pour mu may teg ci rajo bi ak télé bi. Te xam nga loolu dafay am. Nit da nga koy gis am cofeel ci moom. Te it mooy li may wax rek, lu nëbbu ci xel, lu seey ci xol lu ne feeñ ci kanamu borom. Dafa ñëw triché wul, ñii ñëpp dañu ma bëgg. Su leen neexoon di TikTok ku leen saf, su leen neexoon di sàjjeek artiste bi ñu yëg, mais ñoom dañu ñëw taxaw dëggu sincère ne Titi la ñu bëgg. Kon man mënuma leen fay, rawatina tey na nga indi na suñu mag ji, suñu kilifa bi nga xam ne mun naa ne dañ koy dégg rek, mosuñu janook moom. Ñu am cofeel ci moom ndax maam Khalifa Babacar Sy, am cofeel ci moom ndax Tiwaawan bi ñu bokk. Ñuy taalibe Cheikh, waaye taalibe Cheikh bi bëgg maam Serigne Touba, maam Saliou. Donc kon tey su ngeen bàyyee seen soxle ñëw bégale see ma lii, du ma def lu dul bég. Kontaan naa trop ak ñi nga àndal, kontaan aussi ci fans yi, ci soo ba léegi ñu ngi fi. Ndax lan Titi yee mënuma leen fay daal, su ma limee damay juum. Yéen ñëpp am naa mbégte di leen ñaanal Yàlla. Abdou Karim Diop tamit sama taaw la, waaye moom it day ñëw fekk si Chiwi, ànd ak ñoom Gakku, ñoom Souleymane, xale yi, ñoom Binta, ñoom ñëpp ñu jug taxaw lan honoré Titi yee. Loolu dafa rëy, dafa rafet. Sama famille aussi même chose, mënuma leen fay. Sama yaay tamit bañ naa ko dama koy sonal, dama jékki ne ko ah maa ngi ñëw. Su ma ne la bi may ñëw ci yoon bi lay xam ne damay ñëw fii ci kër gi pour yendu tey def sama anniversaire.
Kese. Donc kon nga xam ne ñun bi ñu nekkee xale li la ñu xam. Moom moo njëkk ubbi ay buntu këram. Nit ñi di ñëw ci ñun. Ñun jàmbur amul ci ñun. Man dof bi ci mbedd bi sax mun naa toog lekkandoog moom, ndax loolu lañ ma yaree. Nit nit la, ñun ñëpp benn lañu fa Yàlla. Waaw, donc kon du ñu def lu dul sant Yàlla, gën a ñaan Yàlla suñu ànd bi rafet. Suñu borom saxal ko, dëggal ko, mu gën a continuer, ndax it nit ñi bëgguñu ko ànd. Tey jii bu ñu sañoon mbooloo mi nekk sama ginnaaw topp Titi ba may Titi ba tey nag. Ndax it mënoon naa toog 2 ans du ma génne album, du ma gis kenn. Waaye suñu borom daf ma defal bi ma juddoo ba tey laay wax. Man mbooloo suñu borom daf ma ko may. Damay jóge Sénégal sax dem beneen dëkk, ànd naa ak nit mu ne ma: "Mais yow fii nga dëkk wala Sénégal?" Ma ne ko te mu ne ma: "Yow dëggay ñëw nit ñi fi." Ma ne ko waa, mais nii la. Kon loolu dañ koy sante Yàlla, sante ko nag suñu wayjur yi nga xam ne it tamit ñoo ko def ci ñun. Sant naa leen bu baax, que muy góor muy jigéen, sama frère yi, yéen ñëpp maa ngi leen, ñoom baali yaa ku ne lu ne lañ may defal, lu ne lu ne. Yow aussi boo demee sa papa it nee ko man it fii laa ko def, maa ko gën a bëgg. Kontaan naa. Soxna Ndour tamit du ñu def lu dul di ko ñaanal, lu ne la ñuy defal, jàppale musiciens yi. Alain Texera sama manager mi ngi fi ci ginnaaw, moom it boobu ba léegi bàyyiwul, deful ku maanaam daal dafa jël ay soxlaam yëpp tënk Titi yee Titi yee. Donc kon man mënuma leen fay, Yàlla mi am fay nag, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Li ñu way fii nag neex na moom. Am na nu muy demee moom, bu ñu jugee rek daal di koy diigal, daal di koy, waaw, daal di koy def benn micro rek, waaw, mu daal di wàcc, ñu baaxee ko fan si comme ni ma def ak Sadbu. Ah, ndax it lu ñu yëngu ci tama yeeg sabar yi it nag du tee ñu daal di am lu ñu def rek pour suñu kilifa yi. Da ciy baax de, yooyu dina baax ci maire yi, Ci koor gi dina baax ci sa papa, baax ci sama yaay ak samay maam, samay nijaay.
Loolu da ciy baax.
Waaw, yooyu da ciy baax. Jërëjëf, kontaan nañ, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di am mbégte, merci.
Jërëjëf, merci à tout le monde. Alors nii lay demee toujours, événement bu mënti doon, toujours rek pour bégal internet yi dañ koy def. Dañ leen di joxal rendez-vous ci leneen, ci feneen ak ci yeneen i événement incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et passez une bonne soirée.
Merci.